أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi sant Yàlla subhana, boroom jaam ñi, di ko ñaan xéwal ak mucc mi defal ko yonent bi Muhammad doomi Abdillah, defal ko àndandooram, defal ko njabootam, defal ko képp koo xam ne topp na ko ba Yàlla subhanahu wa taala di fi jële suuf si. Gannaaw loolu ñu ngi leen nuyu nuyu bu gën a tedd si nuyoo yi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene continuer téere bi ñu commencé di kitaabu tawxid. Tey nag fu ñu dooree baabu qawlihi taala: wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillah, ba fu aaya ba jeexe. Borom bi mu ne wa min annaas, am na si nit ñi, man ka nga xam ne yattaxidu dafay ngëb, dafay def, min dunillah lu mooy Yàlla, andaadan bokkaale, ay morom. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci nit ñi, dañoo def wala ñu tiye ku mooy Yàlla andaadan ay morom. Yuhibbunahum, ñu leen bëgg lool, sopp leen lool, ka xubbillah, comme nu ñoo bëggee Yàlla. Fii nit ki jullit bi ku gëm Yàlla, nam bëggee Yàlla ci xolam warut koo bëggee keneen. Waaye ñii nag Yàlla subhanahu wa taala di nettali seen mbir, ñoom dañ tiya ñeneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bëgg leen lool comme nu ñoo bëggee Yàlla. Imma ñoom seen bëgg Yàlla, seen cofeel ci Yàlla ak nañ bëggee keneen ku dul Yàlla, nañ soppee keneen ku dul Yàlla dafa em. Nuñ bëggee Yàlla noonu lañ bëggee ñeneen ñi. Nañ bëggee Yàlla nañ ko soppee na lañ bëggee kii ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wala ñoom nañ bëggee Yàlla, jullit yi ak ñu gëm Yàlla, mu'minuun yi nañ gëmee Yàlla, ñii tamit gëm lañ gëm ku dul Yàlla subhanahu wa taala, nañu la bëggee Yàlla ñoom tam noonu lañ bëggee seen yii mooy Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi mu ne walladina amanu, ña nga xam ne way gëm lañ, ashaddu xubban lillah, ñoo gën a bëgg Yàlla, ñoo gën a bëgg Yàlla, wala seen bëgg Yàlla moo gën a diis, wala seen bëgg Yàlla moo gën a wir. Mu ne walaw yara alladina zalamu id yarawna alcadaaba anna alquwata lillahi jamica wa anna Allaha shadidu alcadaab. Ñi nga xam ne tooñ nañ seen bopp, Ñu jël leneen dendale ko ak Yàlla, ñu sopp Yàlla sopp loolu, wala lañ waroon a soppee Yàlla subhanahu wa taala ñu soppee ko seen yooyu. Ñu ña nga xam ne dañ tooñ seen bopp, suñ gisoon mbugal ma leen Yàlla subhanahu wa taala parel, dinañ xam ne doole ak kàttan lépp ñeexal na borom bi subhanahu wa taala. Dinañ xam ne Yàlla subhanahu wa taala mbugalam lu tar la, lu metti la. Fii lam ñu bëgg a jàngal rekk mooy lenn la: bëgg Yàlla subhanahu wa taala moo war a jiitu ci suñ xol yi. Bëgg Yàlla, sopp ko lool, jiitalu loo leneen, teg ko ci cofeel Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye lépp looy bëgg rekk mu nekk ci sa xol bi, Yàlla subhanahu wa taala moo war a jiitu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegu ci. Soo demee ba nga xam ne gis nga ne am na leneen lu fees sa xol bi lu dul Yàlla subhanahu wa taala, lor nga sa bopp. Wala am na leneen loo xam ne yaa ngi ko bëgg ba tollaale ko ki Yàlla subhanahu wa taala, mooy dugg nga ci shirku mahabba, bokkaale ba nga xam ne dafay ñëw ci cofeel, ci bëgg. Borom téere bi rahimahullah mi indiwaat beneen aaya buy dëgëral kàddoom gi, bëgg dëgëral ci tomb bi mi waxtaan, mooy shirku almahabba, bokkaale ba nga xam ne dafay ñëw ci bunti cofeel. Looloo tax dangay gis ñoo xam ne dinga leen wax Yàlla, wax leen Yàlla lu gudd lool, di leen nettali ci Yàlla, waaye dara duñ ko yëg ci seen yaram. Waaye soo dooroon di leen nettali seeni sëriñ, dina yëg dara ci yaramam, ñépp dinañ xam ne kii am na lu muy yëg ci yaramam. Waaw, ngay dégg mu ne est-ce que mu toog rek yuuxu te du ko tey. Kooku ñun ñëpp xam nañ ne bon maadaama turi Yàlla man koo yëngal, beneen tur bu dul turi Yàlla moo ko mën a yëngal. Bon dinañ yaakaar ne, waaye dinañ gëm ne bon cofeel gam amal kooku amalut ko borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne qul, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne in kaana abaaukum, su nekkee ne seen baay yi, seen waajur yu góor, wa abnaaukum ak seeni doom, wa ixwaanukum ak seeni mbokk, wa azwaajukum ak seeni jabar, seeni soxna, wa ashiratukum ak seeni family, ak seeni xeet, ak seeni qabila, wa amwaalu iqtaraftumuha ak alal ja nga xam ne yéena ko liggéey, yéena ko sàkku, wa tijaaratun ak njaay moo xam ne taxshawna kasaadaha, yéena ngi ragal daanu tem, wa masaakinu ak dëkkuwaay yoo xam ne tardawnaha, moom ngeen nangul seen bopp, moom ngeen nangul seen bopp, moom ngeen gërëm, ahabba moom ngeen gën a sopp de, ahabba moo gën a sopp de, ilaykum jëm si yéen, min Allahi lu dul Yàlla.
Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ma ñii ne su nekkee ne lii ma lim, ñoom seen baay yi, seen waajur yi ak seeni doom yi ak seeni mbokk yi ak seeni jabar yi ak seeni famille, mooy seen qabila, ak alal ya nga xam ne ñoo ko liggéey, ñoo ko góob, ak njaay ak njënd ma nga xam ne ñu ngi ragal bénéfice ba wàcc, ak dëkkuwaay néeg yu rafet ya nga xam ne ñoom loolu doy na leen. Waaw, gërëm nañ dëkkuwaay yooyu, wala mooy ne neex na leen, rafet na ci seen bët. Su nekkee ne yii ma tudd nag, ahabba ilaykum, moom ngeen gën a am cofeel, minallahi, si Yàlla, wa rasulihi, ak yonentem bi, wa jihaadin, ak jihaad, fi sabilihi, si yoon Yàlla, fatarabbasu, na ngeen toog xaar nag, xatta yatiya Allahu bi amri, ba Yàlla subhanahu wa taala indi mbiram. Mooy xaar leen rek, ngeen toog, ngeen seet lu leen jot. Te loolu neexut, dafa niroo tëkku la. Toogal rek, lu bañ a yàgg rek nga xoolaan. Su ne bul dugg fii, nga ne dinaa dugg, nga dugg toog, ñu ne la waaw, dugg nga tëru, toogal rek nga xaar. Borom bi subhanahu wa taala mu ne fekkee lii ngeen jiital nag, jël Yàlla ak yonenteem def ci gannaaw, jël jihaad tamit def ci gannaaw, fa tarabbasu, na ngeen toog déglu rek, xatta yatiya Allahu bi amri, ba Yàlla subhanahu wa taala indi mbiram, nga seet noo leen mujjee. Wallahu, naka Yàlla, laa yahdi, di jubbanti, alqawm, ña nga xam ne alfasiqin, dañ jénn digale borom bi subhanahu wa taala. Alfasiq mooy alxaarij an taa, ka nga xam ne dafa jénn sàkket wii Yàlla subhanahu wa taala sàkket ko, bëggul kenn jénn fa. Bon, ñu déggee si ne Yàlla lañ war a jiital, moom lañ war a sopp, moo xam baay la, moo xam ndey la. Na nga bëggee Yàlla subhanahu wa taala, warula koy bëggee keneen. Bi maanaa su ñëwoon ñu ne ah, Yàlla de lii la digle, Yàlla de lii la digle, Yàlla mu ne ñu def lii, waaye jur ñëw, ku la jur ne déedéet, nii nga koy defee, looy war a def mooy Yàlla subhanahu wa taala moom nga jiital ci sa xol, moom nga gën a soppoo waajur. Bon, lu ñoo def mooy ne ah, lii la Yàlla bëgg, suma waajur wi bëggul ko, ban man lu may def, lu ma jur jur jur, la ma war a def mooy la Yàlla bëgg. Ngir lan? Yàlla moo ma sàkk, moo sàkk waajur wi, te Yàlla moo may rey te mooy rey waajur wi, Yàlla moo may dekkil, dekkil waajur wi, Yàlla moo ñoo xisaab, wan ñu suñu jëf mi fay ñu ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Bon, lii la aaya bi bëgg ñoo jàngal. Bon, doom waxi nopp, mbokk waxi nopp, waxi noppi, jabar waxi nopp, waaw, sa qabila bi yëpp, famille bi yëpp, waaw, askan wi yëpp, waaw, ñu ne woon lii ngay def te Yàlla mu ne déedéet, doo ko def. Ngir lan? Yàlla nga gën a bëgg. Waaye su nekkee ne nag ñii nga war gën a bëgg, ñoom lu ñu la digal loolu ngay def, nga ba la nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom la la digal. Borom téere bi indiwaat beneen xadiis boo xam ne Anas moo ko solo, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain.
Dafay gën a firndeel rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kenn si yéen de gëm yàllam du mat ndi rekk ma nekk koo xam ne man la gën a sopp, moo xam doomam la, moo xam waajuram la, mu ne wannaasi ajmain, ak nit ñi yépp. Macha Allah, sa gëm Yàlla du mut mukk ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nekk koo xam ne moom nga gën a sopp si nit ñépp, si mbindeef yépp, wannaasi ajmain. Foog rek nga gën koo sopp, jiital ko si nit ñépp, baaxuñ kenn, lu ko dooree si baay, lu ko dooree si jabar, lu ko dooree si doom bi wàcc ñépp. Ñu ne kan nga gën a bëgg, kan nga gën a sopp? Mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Naam, li mooy gëm Yàlla. Waaye soo ko defutee rek xamal ne sa gëm Yàlla, sa gëm Yàlla, sa gëm Yàlla des na ba léegi, des na. Mu ne laa yuminu ahadukum, kenn si yéen de du gëm Yàlla. Ñu ne gëm yàllam du mat, nañ leen ko firi ba man ma nekk koo xam ne man la gën a sopp min waladihi, doomam, wa walidihi, ak waajuram, wannaasi, ak nit ñi, ajmain, ñëpp ñëpp. Masha Allah. Umar ibn al-Khattab mos naa ñëw su yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow yonent Yàlla bi, man de yow de yow laa gën a sopp ñëpp, la anta ahabbu ilayya min jamii nnaas illa nafsi, yow laa gën a sopp si ñëpp xanaa suma bopp de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko déedéet yaa Umar, déedéet, ba man nga gën may sopp ba jiitu sa bakkan, jiitu sa bopp. Noo ma gën a bëggee ba nga xam ne amul kenn koo xam ne dinga ko tollaleeg man, naka noonu noonu nga ma war a bëggee ba doo ko tollaleeg sa bopp, doo ko tollaleeg sa nafs. Alhamdulillah, Omar si saasi lam amoon si xolam mi wecceeku, jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ko si kanam, teg ko si kawam. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne fii ma tollu de yow laa gën a sopp ba romb suma bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, aha kay, léegi nga door a ñëw. Macha Allah. Mi indiwaat beneen xadis, mu ne la walahuma fi Buxaari wa Muslim, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thalathun man kunna fihi wajada xalaawata al iman. Mu ne ñetti jikko de si képp ku nekk dina am bànneexi gëm Yàlla, bànneexi imaan. Ñetti mbir si képp koo xam ne mu ngi si moom, kooku dina yëg, dina fiix, dina am bànneexi gëm Yàlla. Bu si njëkk, an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwa, Yàlla ak yonenteem nga gën a sopp diina keneen, diina keneen, diina keneen. Mooy ne Yàlla ak yonenteem ñoo jiitu si lépp loo xam ne moom nga bëgg. Allahu akbar. Xam nga lii fu mu lay jëmee mooy lépp loo xam ne ñëw na te mooy Yàlla la ak yonenteem bi rek, looy def danga koy sori ngir lan? Yàlla nga gën a bëgg. Waaye for exemple am na koo xam ne xaalis la gën a bëgg si Yàlla. Xaalis bi nu mënti ñëwee rek moom naa am xaalis boobu rek, Du seet neex na Yàlla, du seet xëy na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du seet na ànd naag diine wala àndut ak diine, déedéet. Moom lu may seet rek mooy xaalis ba mu bëgg, nu mu ko mun a amee rek baax na. Ngir lan? Xaalis la jiital. Waaye ka nga xam ne Yàlla la jiital ak yonenteem, su ñëwee dafa ne ah, lii de suma borom gërëmut ko, bëggut ko, lu may def mooy def koy sori, su nekkee ne sax dina ko ñàkk. Mu ne wa an yakuna al maru wa an yuhibba al mar'a laa yuhibbuhu illa lillah. Ñaareel bi mooy mi bëgg nit ki te dara taxut mi bëgg ko lu dul Yàlla. Ah, macha allah, man bëgg naa diw sàngam. Lu tax ma bëgg ko mooy diine jëm saxal. Lu tax ma bëgg ko? Diine jëm diina woo. Lu tax ma bëgg ko? Mbiri Yàlla, si tooli Yàlla la nekk. Lii a tax ma bëgg diw sàngam, waaye du leneen moo tax ma bëgg ko. Gis nga, suñu bëgg nit, lii a war a tax ñu bëgg ko. Suñoo bañ nit tamit, lii moo war a tax ñu bañante. Ma bañ nit ki ngir lan? Mooy Yàlla gu nekk ci moom, caay-caay gu nekk ci moom, bon gum bon, bëggul diina, toppatoo diinam, Yàlla ñorut ko, yonent bi ñorut ko, ma sib ko ngir loolu, bañ ko ngir loolu. Waaye su ma bëgg nit ki tamit, naa ko bëgg ngir lan? Yàlla subhanahu wa taala. Macha allah, moom de dafa yaru, dafa am diine, moom de moom foo ko fekk rek alquran lay jàng, kii de ku yiw la, ma sopp ko, bëgg ko ngir lan? Yàlla jooju nekk ci moom. Ñetteel bi mu ne wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu min kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Ñetteeli mbir mi mooy ne mi bañ sib, mi sib dellu si yéeféer yaa, comme num bañee, comme num sibee Yàlla subhanahu wa taala, walla ñu sànni ko si mbugal. Bi maana gannaaw bala Yàlla jubbante nga nekk jullit, dugg ci diine islaam, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci diine islaam, nga bañ a dellu ci kufur, nga bañ a dellu ci weddi Yàlla, parce que Yàlla daf la xewalal. Comme nit ki nu mee bañee ñu jël ko sànni ko ci safara, am na kan koo xam ne, ndax am na koo xam ne bëgg na ñu jël ko sànni ko ci safara? Déedéet, amul kenn koo xam ne bëgg na loolu. Waaye képp ku nekk ci ñun sib na loolu, bañ na loolu, loolu daf koy naqari. La la loolu naqaree ñu jël la sànni la ci safara, na la naqaree tamit nga delluwaat ci kufur, delluwaat ci weddi Yàlla subhanahu wa taala. Ñett yi doomi aadama su ko amee ci xolam bi, dafay yëg bànneexi gëm Yàlla subhanahu wa taala. Te ñun ñëpp xam nañ ne bànneexi gëm Yàlla moom am na. Képp koo xam ne mosoo ko, xamal ne ñàkk nga lu rëy, ñàkk nga lu rëy. Mais indiwaat beneen, mu ne an Ibni Abbas radiyallahu anhu qaal: man ahabba fi llah wa abgada fi llah wa waala fi llah wa aada fi llah fa innama tunaalu wilayatu llahi bidalik. Abdullah Ibn Abbas mooy wax, mu ne képp koo xam ne sopp nga ngir Yàlla si Yàlla, nga bañ ngir Yàlla si Yàlla, mooy kii dama ko bëgg ngir Yàlla, kii dama ko bañ ngir Yàlla. Wa waala fillah, mi xaritoo ngir Yàlla. Wa aada fillah, mi noonoo ngir Yàlla. Suy noonoo nit ki, lu koy waral mooy diine, Yàlla moo ko waral. Jubluwut ci Yàlla, faasiq la, mooykati Yàlla la, ku bon la, kàccoor la, ma noonoo ko ngir loolu. Lii mi tudd mu ne fa innama tunaalu wilayatullahi bi dalik. Xaritoog Yàlla nag, nga nekk waliyu Yàlla, lii mooy tax nga am ko. Mooy lan? Nga bëgg ngir Yàlla, nga bañ ngir Yàlla, nga xaritoo ngir Yàlla, nga noonoo ngir Yàlla. Ñeneenti mbir yi.
Walan yajida abdun taama al iman, jaam bi nag du am baaneexi gëm Yàlla. Wa in kathurat salaatu, su nekkee ne sax julleem bari na lool, wa sawmuhu ak ooram, xatta yakuna kadalik, ndireek mu mel noonu rek. Mooy lan? Bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla, xaritoo ngir Yàlla, noonoo ngir Yàlla. Lii rek moo lay may nga xaritook Yàlla, nga nekk wali Yàlla. Waaye du julli bu bari, du oor gu bari. Soo amutee lii, xamal ne julli bu bari ak oor gu bari du la ko may. Xatta yakuna kadalik, ndireek mi mel noonu rek. Wa qad saarat aamatu muaaxaati nnaas ala amri dunya. Allahu akbar. Abdullah Ibn Abbas mooy wax lii si jamonoom. Mu ne léegi nag jamono toll na foo xam ne ñu ëpp si nit ñi lu ñoo xaritoo, lu ñoo xaritoo mooy lan? Amru dunya, mbiri àdduna rek. Allahu akbar. Wa dalika la yujdi ala ahli shay'a. Loolu nag xaritoo te àdduna moo tax ñu xaritoo, alele àdduna moo tax ñu xaritoo. Mu ne loolu du njëriñ ñooñam, du njëriñ ñooñam mukk, du leen njëriñ dara, wallahi du leen njëriñ dara. Loolu leen njëriñ mooy ñu xaritoo ngir Yàlla. Mu ne an Ibni Abbas fi qawlihi taala wa taqattaat bihim al asbaab. Borom bi mu ne wa taqattaat bihim al asbaab. Asbaab boobu noonu Abdullah Ibni Abbas nu mu ko firi mooy cofeel. Waaw, li nga xam ne dañ bëggante woon ngir leneen lu dul Yàlla, seen bëgg-bëgg yooyu noonu ñu bëggante woon dafay dog bés penc yowmal qiyaama, ñu noonoo, ñuy xuloo, di rëbbante, di saagawante, waaw, di ñaan Yàlla pour lan? Mi mbugal seeni worom. Bon, lii mooy dars bi tey. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi defal ñu jàmmi aduna, defal ñu jàmmi alaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.